Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Lii Quotidien, Tribune Quotidien, Bés Bi Le Jour, Les Échos yéenekaay, Le Quotidien, L'Observateur, Walf Quotidien, L'As Quotidien. Journal yi fi mu ne ni dañoo taxaw temm nag ngir yëgal ñu FMI, Fonds monétaire international, moo ñuy xamal ni Sénégal waxtu wii ma nga sa guddi goo xam ni si wàllum koom-koom ma ngay nërmel de, ma ngay nërmel, dara baaxu si. L'As Quotidien na ko en tout cas situation économique ba réew mu Sénégal, bu ñu sukkandikoon si FMI, gannaaw nag prédiction yi nga xam ni daal na koy def, nee na daal gis na situation bii ak perspective yi dara leerul, lépp lëndëm. Walf Quotidien na ko nag gis nga tableau noir la FMI daal di xamle si koom-koomu réew mu Sénégal nan dara nag tous dara baaxu si, ndax activité yi si boppam nag moo wàcc. Yëglekaay bi di samp ab laaj ne nag lan la ministre de l'économie daal di jariñ fii si réew mu Sénégal? Bougane Gueye Dany na ko ah, dëgg bi mooy waxuñ ko de, juutimaa nii nag laa bëgg a xam ban njëriñ la ñu am fii si réew mi. Ama gis nga juutimaa nii ñoo amul njëriñ te mënuñ sax jiite li nga xam ni mooy réew mu Sénégal. Nañ ko waxtalee rek. L'Observateur na ko situation économique bu réew mu Sénégal waxtu wii ma ngay taga tembe de, yéeme na de, ndax kon prévision yi nga xam ni waa FMI, Fonds monétaire international, ak i perspective yi nga xam ni daal nañ koy def métti na de te lëndëm na nag. Ñu ngi ci guddi goo xam ni boo bëggee dégg dëgg daal dara leerul lu jëm nag si wàllum koom-koom. Yëglekaay bi ñu xam ni gis na si wàllum croissance ñu nemmeeku mooy affaire yi dafa daal di taxaw, lépp a yéex. Journal bi ñu xamal ni gis nga lu jëm si wàllum détérioration position budgétaire, kazalika problème la ñu am, déficit boo xam ne dafa waroon sax romb ndeysaan 7,5% si biir PIB bi, produit intérieur brut. Léegi nag boo moytuwulee daañu dindi nag, supprimer li nga xam ni mooy subvention. Yëglekaay bi nañu énergie bi tamit boo moytuwulee daañu yokk de. Le Quotidien yéenekaay daal di taxaw ñun nag situation économique bu réew mu Sénégal. Kon nag FMI moom si boppam nag ngay tiit ci koom-koomu réew mu Sénégal. Journal bi ñu xamal ni gis nga bor bi nga xam ni moom la réew mu Sénégal amel si bitim réew moo cher ba jéggi dayoo laa la wax. Ah, emprunt commerciaux yi dafa bari de, dafa bari c'est si dur bi nga xam ni moom lañ ko war a fay. Kon fi mu ne nii moo gàtt, lii moo bokk na si lu indil jafe-jafe réew mu Sénégal si wàllum koom-koom. Le Quotidien na ko gis nga croissance du PIB. Le Quotidien na ko gis nga croissance du PIB réel, kon nag daal nañ koy projeté 6%. Léegi nag ab prévision à la baisse la ñu seetlu par rapport bu ñu jëlee nag prévision bi nga xam ni daanaka 7,1% la ci mois de juin si atum 2024. Les Échos yéen a kaay ne ko gis nga lu jëm si wàllum croissance, déficit budgétaire si recette ak i dette ak yeneen ak yeneen. Kon fi mu ne nii waa Fonds monétaire international ñu ngi xamal ne réew mu Sénégal kon waxtu wii si wàllum koom-koom mu ngi si situation bu catastrophique laa la wax, ndax bor bi moo jéggi dayoo, moo cher comme pas possible laa la wax, te lii amul njëriñ te baaxul, santul Yàlla. Kon nag déficit budgétaire bi dafa sax presque doublé te croissance bi fi mu ne nii dafa wàcc. Lii moo nekkul signe bu baax si réew mu Sénégal. Lii Quotidien ne ko mission FMI ak perspective yi dafa lëndëm de, leerul de, dara baaxul réew mu Sénégal si wàllum koom-koom. Boo bëggee dégg dëgg, gis nga PIB dañ koo projeté nag 6,0 par rapport ak prévision bi nga xam ne daal lañ koy def 7,1% si mois de juin si atum 2024. Kon nag FMI mu ngay relever ab absence de mesure budgétaire boo xam ne si wàllum supplémentaire la de. Yéegle kaay bi nañu gis nga nag ab recette bu wàññeeku dëgg dëgg nag la ñu nemmeeku, dépense yi tamit dafa yokk si wàllum subvention, lépp nag nemmeeku nañ te lii ab aali kalaj la. Tribune yéen kaay na ko aali kalaj gi mooy waxtu wii réew mi Sénégal lépp lëndëm, dara leerul laa la wax. Ñu ngi ci guddi goo xam ne si wàllum koom-koom doy na waar de, ndax FMI kon fi mu ne nii rapport bi nga xam ne daal lañ koy tënk jëmale ko nag ci koom-koomu Sénégal, lii daal dafay firndeel que ne réew mi Sénégal waxtu wii koom-koom bi moo nërmeel. Bu ñu sukkandikoo nag si Edouard Gemayel, nee na nag gis nga croissance PIB réel dañ ko établir si 2,3% si premier trimestre bi, te gis nga empreinte bi nga xam ni muy bor bi gaa ñi def nañ ko moo bëri, te lii dafa jéggi dayo. Lu jëm nag si wàllum inflation globale, kon nag moo ralentir pour atteindre nag li nga xam ni mooy moyenne de 2,2% si at bi nag daal di jëm premier semestre si at bi. Xam nga ne lii beneen mbir la. Madiambal Diagne la muy xamle mooy constat implacable jëmale ko nag si situation réew mu Sénégal ak koom-koom bi. Kon fi mu ne nii fi mu toll, ku tiitul tiit nag jot na. Ñuy jàll si lii te wax si leneen. Bés bi Le Jour daal di dikk ak ñun nag gàmmu 2024 bii sa diwaanu Tiwaawan. Yéegle kaay bi nañu gis que maam Maodo Malick Sy dëgg dëgg nag mooy royukaay ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Seydi Xaaji Malick Sy fi mu ne nii daal nay roy nag dundinu yonentu Yàlla Muhammad, jëfinam ak tradition yonentu Yàlla Muhammad lépp nag ndeysaan da koo roy, bëgg ko nag ba mu jeex tàkk. Journal bi ñu xamal gis nga xale bu Tiwaawan daal nañuy xamal juróom-ñaari mbir yu yéeme te doy waar si maam Maodo Malick Sy, lépp ndeysaan dafa yéeme te doy waar. Bés bi Le Jour du ñu xamal gis nga waa Koskas daal nañuy annulé nag lettre bi nga xam ni moom lañ doon amal ngir soutenir sa diwaanu présence, gannaaw lettre bi nga xam ni kon nag moo nekk si diggante ak Cheikh Omar Diagne. Yéegle kaay bi nañu gis nga waxtu yi nga xam ni maam Maodo Malick Sy daan na roy jeex tàkk yonent Yàlla Muhammad. Kon nag sa diwaanu Kaolack dañ fàtte ni Maolana Cheikh Ibrahima Baye mooy international de, ndax ndeysaan ñëpp nag fi mu ne nii si yeneen réew yi dañuy bàyyeeku fu nekk ci àdduna bi ngir daal di teew si bërëb bu sell bi di Kaolack, nga xam ne kon Baye moo woote woon ngir ñu màggal gane Si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxit kon fi mu ne nii Kaolack ak Baye Niass daal, boo bëggee dégg dëgg, ak international la. L'Observateur na ko gis nga gàmmu 2024 bii ak Tiwaawan, grande mosquée bi, macha Allah. Kon Tiwaawan daal, boo bëggee dégg dëgg, lépp daal nay rafet rek si jumaa ji, ndax kon nag remise des clés daal di koy jébbal xalifa bi tey jii la fas yéene am de. Yëgle kaayam nañu nag moo taxit bés bu rëy la sa dëkk bii di Tiwaawan, ndax moo yemook nag anniversaire gannaaw nag génnum àdduna Maam Abdou Aziz Dabakh, ndeysaan, Yàlla an xu nit ku baax, jàmbaar. Journal bi nañu waa gis nga ndikki démb gannaaw xadaratul jumaa ak tëju burdu bii, macha Allah, lépp jaar yoon tey daw yaram, ndeysaan. Sud Quotidien ne ko gàmmu 2024 cap sur Tiwaawan laa la wax. Tiwaawan daal démb gannaaw burdu bi nga xam ne daal nañ koy clôturer si àjjuma ci, taalibe yi nag jugee fu nekk nag laa la wax si àdduna bi, fees dell si dëkk ba ngir wuy si woote gi nga xam ne Seydi Xaaji Malick radiyallahu anhu 1855 1922 na gis nga mawlid wala sax anniversaire si guddi gi nga xam ne dañ koy màggal judd yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag daal nañ koy màggal si guddi dimanche 15 jàpp altine 16 si weeru septembre bi. Source à Quotidien moo ñuy xamal ni gis nga ancien directeur général waaye tamit nekk fondateur Petrosen daal nay bokk nag si parti bi nga xam ni ñoom la ñu aaye ngir ñu génn fii si réew mi Sénégal, fii si territoire bi. Source à Quotidien ne ko ma ngay wuyoo nag si turu Manar Sall. Boobu ngay dégg dëgg fi mu ne nii ma ngay kaas de, ma ngay dut baaraam tuuma nga xam ni mooy premier ministre Ousmane Sonko, lam ko yokkal fi mu ne nii amul. Ma ngay kaas nag anam bi nga xam ni noonee kon lañ ko aayee mu génn fii si réew mi Sénégal. Tribune yéen a kaay na ko en tout cas Manar Sall, ancien DG bu Petrosen Trading ak Service, ma ngay dénoncé nag ab abus d'autorité, te la muy exiger nag mooy publication liste des otages bu Ousmane Sonko. Lépp nag daal la koy xëpp Ousmane Sonko. Direct News gis nga moom ex DG bu Petrosen la mu wax leer na de, nee na nag ab otage bu Ousmane Sonko la. Ah, à ma grande surprise, ndaka laa war a wala génne si réew mi Sénégal, ñu aaye ma ma génn si àllarba 10 fan si weeru septembre si at bii ñu ne. Waa dama ne ngeen jafe ne lii yoon la te lii du yoon, maa ngi koy ñaawlu nag ba fu ñaawlu yem. Moo taxit fi mu ne nii jàppal ne Ousmane Sonko kon nag loxom génnul si lu waral génnuma de. Ah waa baax na rek. Fi mu ne nii daal boo bëggee dégg dëgg, réew mii ku nekk balaa ngay génn da nga wax lu seet wecc de ak jubal jubbanti bii. Ah waa baax na, ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.